Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, bokki ami internet yi nga xamante ni saa su nekk yéen a ngi ñuy topp ci liggéey Yàlla bi, muy ndimbal ak yërmande jëm ci jaamu Yàlla. Ñu néew doole yi, ñi xiif amuñu lu ñu lekk, ñi feebar amuñu lu ñu fajoo, ñi am jafe-jafe dëkkuwaay, ñuy ànd ak bonne volonté yi di leen taxawu, di ci sàkku ngërmande Yàlla te Yàlla rek tax. Baye Sowru di leen nuyoo tey fii ci diwaanu Géejawaay. Wax dëgg Yàlla, fii ñu leen di nuyoo tey, li nga xamante ni moo sabab suñu teewaay fii, dañu fi fekk si benn soxna mu nekk jigéen, nekk yaay, waaye nekk di dund jafe-jafe yoo xamante ni wax dëgg Yàlla, bu ñu yeggee ci biir moom dinañu ko laaj lu ëpp ci lu ñu wax ngir moom mu waxalaat ko boppam, ngeen déggee ko noonu. Waaye daal li ma ci xam rek mooy fii nga xamante ni fi lañ taxaw, soo gisee dëkkuwaay bi rek sax nga xam ne am na lum lay junj, mooy ku ko amoon te mën ko, fii du dëkkuwaayam. Waaye nag boo amul pexe, lu la Yàlla jox rek loolu ngay jël. Moo tax ñu ñëw fii ci Géejawaay di sant bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo di ami internet yi ak bonne volonté yi, di wax ni suñu ñuy woo ci ay cas, suñu nit ñi di am yaakaar ci suñu jëmm yi, du lu ñu am, du lu ñu mën, grâce à yéen ñi nga xamante ni saa su nekk yéen a ngi jaamu Yàlla ci jaamam ñi, di ñu jàppale ci cas yi, ñii ñu di leen faj ba ñu wér, ñii ñu di leen yóbbul dund ci façon bu nekk, kenn ku ci nekk ak anam ba nga xamante ni moom la sàkkoo ndimbal. Yéen bonne volonté yi, lépp loo xamante ni pay suñu borom la, Yàlla na leen ko su Yàlla suñu borom jébbal, ngir yéen a tax tey Sénégal fu waay gis ku jaaxle rek wala mu sonn, xelam du dem ci ku dul Baye Pape Niang wala Baye Sowru ak équipe bi nga xamante ni ñoom la ñuy àndal. Waaye bala ñoo dugg ci biir, dinañu sant ñi nga xamante ni ñooy dëkkandoo yi soxna si, ngir taxawaay bi nga xamante ni doon nañ ko amal ci moom, di ci jéem seen kem kartan, ngir xam coono bi soxna si di dund, xam jafe-jafe bi soxna si di dund, xam tolof-tolof yi nga xamante ni moom soxna si mi ngi koy dund. Waaye wax dëgg Yàlla, ñu def ci seen waar, bay ci seen waar, dem ba xam ne wax dëgg Yàlla mënatuñ ci dara, ñu am yaakaar ci Yàlla, am ko ci yéen ami internet yi. En tout cas, bu ñu duggee ci biir, ñaan nañu képp kuy jigéen di yaay, yor njaboot mbaa ngay góor, nga dimbalil ñu soxna si ci aajoom yi nga xamante ni fas na ko yéene yëkkati, partagé ko ak yéen, tàllal leen loxo ngir ngeen dimbali ko te Yàlla rek tax. Dañuy ànd ak Baye Pape dugg ci biir.
Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Ko waxee woon ci biti, wax dëgg Yàlla, bi ñu duggee ci néeg bi, suñu wayjur bi jotaguñoo sax yëkkati kàddu mu jëm ci moom, waaye ñu am lu ñu yëg ci suñu ay biir xol, mooy naka la ñu dugg rek fekk ko moom en tant que jigéen, en tant que yaay, ronkoñam di dal ci dënnam, te ci jamono bi xamaguma sax lan mooy sabab bi. Waaye bi ma duggee ci néeg bi, gis ni wax dëgg Yàlla, Lépp loo xamante ni wax nañ ko ci soxna si rek, fekk nañ fi lu ko raw. Non seulement jigéen la, non seulement jafe-jafe yi muy dund ci wàllu wér-gi-yaramam, waaye pour la première fois ñu gis loo xamante ni mooy moom nekkinam bii ak nekkuwaayam bii, rawatina tëraay suuf ci jamonoy sedd bii. Njëkkoon naa dugg ak tànku neen, waaye dama génnaat sol samay dàll, ndax perron bi amul tapis, amul dara te sedd na lool. Waaye moom mu boole ci di lal matelas di tëdd ci suuf. Ñu di ko masaw bu baax a baax, di wax ne Yàlla daal jaam bu mu bëgg rek lay teg nattu. Waaye maa ngi ñaan yaakaar bi mu am ci Yàlla, am ko ci yéen ami internet yi, ba tax tey mu fas yéene wane jëmam, wax li nga xamante ni moom lay dund ci souffrance. Yaakaar boobu maa ngi ñaan képp ku seetaan vidéo bi, dégg kàdduy soxna si, même boo amul loo ci def, nga partager vidéo bi rek, jaamu Yàlla la, ba jaamu Yàlla jot ci, jaayante ci ñaqam, dimbalee ko sunu yaay ji, wallahi di nga am pay sunu borom. Waaye daal maa ngi ñaan képp ku gis vidéo bii, jël sa ñaq tàbbal ko ci at mu bees mii ñu jëm di 2024. Yàlla boo ci jënd ordonnance, Yàlla boo ko jëndal sa mbokk, te jafe-jafe yii soxna si dund, Yàlla bu ko sa benn mbokk dund. Yàlla na Yàlla sukkandiku ci dimbali gi ngeen di dimbali soxna si, dimbale leen ko yéen ñi nga xamante ni yéenay bonne volonté yi. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaay booy, ndax mën nga ñoo wax tur bi?
Man maa ngi tudd Absa Sall.
Yaa Absa, tey ñaata at nga am?
Man am naa 41 ans.
Am nga 41 ans, ndax am nga borom kër?
Amoon naa borom kër waaye daa wàññeeku.
Borom kër gi dafa wàññeeku, ndax bàyyi na la ak njaboot?
Déedéet, njaboot gi ma yor nii dama tàggoog seen papa, moom aw maa moom njaboot.
Yaa Absa, 41 ans, wax dëgg Yàlla boo xoolee sama maas la, ndax man mii ren laa am 41 ans. Tey lan nga ñu mën a wax ci jafe-jafe yi nga xamante ni yaa ngi koy dund, rawatina fii ni ñu la fekk nga xam ne mooy dëkkuwaay bi?
Li may dund ci jafe-jafe jamono jiñ toll nii mooy li ma njëkkoon a wax sànq rek, mooy tawat bi di ma tere nelaw guddi, di ma tere nelaw bëccëg, muy ay bët, ay tànk ak tension. Bu loolu weesoo, Yàlla na tooma tam ma yor njaboot, may jigéen nag, sësuma fenn, wéeruma fenn. Li may jànkonteel ci jafe-jafe ak coono ak métit, Yàlla bi ma sàkk rek tiim ma, nekk ak man fu ma toll ak fu ma nekk, moo ma ci doy seede. Dëkkandoo itam ma leen di sant di leen gërëm, ndax ñoo ngi def seen kéem lay kàttan, waaye di jaboot dafa mënut a dimbale moroom jabootam mu sori. Ma leen di sant nag di leen gërëm.
Tey tawat yi nga xamante ni yaa ngi koy wax masa, ndax mën nga ñoo wax tawat yi ban ak ban la? Bët yi nga wax ak tànk yi ak tension. Sànq mu mel ni waxoon nga ci bët yi ni bët yi dem na ba commencé sax gis bi neexatul.
Ndax càmmoñ bi moom fu mu ne nii gisatul, même bëtu ndejoor bi keroog rek maa ngi koy wax wuuri naan bu soobee Yàlla pexe dina ci am, ndax jaamu Yàlla yi jaam yi lañ fi nekkal. Sama bëtu ndejoor bi gisatu, càmmoñ bi gisatuma ci dara. Bëtu ndejoor bi fu mu ne nii numéro sax mënatuma koo génnee, bu dul numéro boo xam ne ma koo jàpp sama xel, mënuma cee woo nit.
Ndax bi bët yi tàmbaleeg léegi yaa ngi doon dem hôpital?
Benn yoon laa dem hôpital, waaye xam nga rek comme li ma waxoon sànq rek, dañ lay bëgg a dimbale waaye yéene jee fay nekk wek fekk doole ji neewu fa.
Ba nga demee hôpital lan lañ la wax?
Ba ma demee hôpital dañ ma ne mënuñ guñ cee jël benn risque, ndax dama amee tension, te tension buy monté laa am. Il faut ma dem defi rajo ñi mun a xam, ndax rajo baa ngi noonu fi nga toogee nii sax fa la rajo bi tege, maa ngi ko génnee teg ko noonu. Boobaak léegi delluwaatuma ndax defaguma rajo bi.
Lu tax defagoo rajo bi?
Ndax ñàkk moyen bu ma ko defee rek, ndax ndékki añ ak reer di la të, kon amoo loo jëlee naan da ngay dem defi rajo.
Tawat bi nga nekkee danga cee boole ndékki, añ ak reer di la të.
Waaw, ndékki añ ak reer daf may tëdd, ndax dinaa fi toog ay fan yoo xamante ne du ma ndékki, waaye ndëgam mag laa te wax dëgg Yàlla muñ tamit fi lañ ko fekk, damay muñ rek di doyloo Yàlla.
Léeg-léeg di ngay faral di toog journée boo xam ni du ngeen taal añ wala?
Waaw, dinaa toog yenn saa yi bis bu delsi boo xamante ne cin duma ko teg sama biir kër gi fii nii.
Une semaine.
Waaw, Yàlla rek mooy sama seede.
Naka nga koy dundee ak njaboot gi bu boobaa?
Waaw, njaboot gi comme li ma la waxoon sànq rek, ay xale lañ, mais ay xale lañ yoo xamante ne Yàlla dénk na leen xel, te gis nañ seen yaay li muy dund, xam nañ seen yaay bañul, dafa yorul, ndax dama daan liggéey di leen jox.
Ñoom sax yenn saa ñoo may defal di ma ci génnee naan ma gëmal Yàlla, lii yëpp dina jeex, may leen te ngeen góorgóorlu.
Laataa tawat yi, ndax mën nga ñu wax lan nga daan liggéey?
Waaw, man fóot laa daan liggéey. Dama daan fóot, su ma xëyee dama daan dem yendu ji àll ba ngoon ma ñibbisi. Su ma ñëwee buñ ma fay, ndax dama daan fóot, dama buñ waxee weer ma ne mun ma weer, ndax damaa yor ay xale te ci laa ne di dundalee, ci laay fay sama néeg. Bu ma ñëwee buñ ma fayee lii ma denc ko pour weer bu dee mun cee fay sama néeg, li ci des ma yor ko pour ma mun cee dundal sama njaboot. Waaye boobaag léegi daal 3 at ci ren daal boo bëggee dégg dëgg liggéeyuma.
3 at ci ren liggéeyuma. Wax dëgg Yàlla, bi ma teewloo kàddoom yi xam naa ni li muy wax ci biir xolam la ko tibbee. Ku dem hôpital ñu bindal la rajo képp mënoo ko def, ndax ci ay kàddoom kuy am jafe-jafe lekk ak naan. Yàgg nañoo tourner ay cas, waaye pour la première fois ñu dem ci cas boo xam ne wallahi nii mu ñu ko waxee noonu la ñu ko dëkkandoom yi waxee, rawatina wuri ba mi nga xamante ni ñooy ànd, te mu gis soxna si coono yi nga xamante ni moo ngi koy dund, te mu gis ñuy dem fu nekk di dimbali jaamu Yàlla yi. Bàyyi wuri lu mat une semaine ngi nii mu ngi ñuy woo ci cas bi nga xam ne koñam la dëkk ngir ñu dimbali ko te Yàlla rek tax, ngir bis bi nga xamante ni mi ngi romb soxna si muy tuur xéewal di am ko muy waxtaanal. Bàyyi wuri loolu dugg ci xolam, des ci xolam, mu am ñeewantal, am yërmande loolu ci moom, tax mu déclaré ñu ko. Waa koñ bi aussi seede lu ni mel ci soxna si. Li ci gën a am solo mooy ñu taxawu soxna si te Yàlla rek tax, balaa bëtam yi ku dem ba sa benn bët gisatul, ñu bindal la rajo amoo loo ko defee, yaakaar naa suñ seetaanee beneen bët bee ciy topp, te loolu musiba la. Naam bët bi ndax hôpital wax nañ la mën nañ ko faj wala?
Waaw, nee nañ ma bu ma defee rajo ba pare ba indi ko ñu xool ba xam traitement lañ may defal ba mu wér wala ba xam dañ may opérer, ndax tension bi tax ñemeguñ cee jël benn risque, ndax tension buy monté laa am.
Mu mel ni ci jamono bi lépp lu waay mën a gaaw te Yàlla rek tax, jaayanteeg Yàlla sa ñaq, ngir moom sunu yaay ji tàmbalee dem hôpital xool li nga xamante ni moo di bëtam bi, bëtu ndeyjoor bi balaa jàpp ci bëtu càmmoñ bi balaa jàpp bëtu ndeyjoor bi. Waaye li ma ci touché dëgg mooy jigéen bu nekk ak njabootam, boroom këram wàññeeku, mu mën a toog ayu bés. Bi ma duggee sànq wan nañ ma bool boo xam ne dañ maa wax ne ma bool bi lañ daan def xéewal, bool bi gëj naa def xéewal ba daanaka soo ko gisee da nga yaakaar ne bool bi tegu na fa at. Kon mooy firndeel ni li mu wax ni gëj nañoo xéewalu. Ndeysaan, yow mi ko am te mën ko gëstul ki nga xamante ni moo di yaa Absa ci jafe-jafe yi muy dund. Ana kuy lebal Yàlla ci yaa Absa mi ak njabootam gi, sauvé ko ci wàllu faj, ci wàllu bëtam bi, waaye sauvé ko ci wàllu dund ba dootul xiif dootul mar, te Yàlla rekk tax. Ndax mën nga ñoo wax fi nga xamante ni fi lañ la fekk? Mu mel ni dëkkuwaay bi xaw na yéeme, néeg bi xat na, gis nañ amul lal, amul dara, tapi sax amu ko. Naka ngay dundee loolu fii?
Waaw, di muy metti ñi muñ rek, di ko doyloo Yàlla te xam ne lu Yàlla teg jaam lu ne rek moom mi ko teg dina ko teggi. Metti na lool wax dëgg Yàlla, waaye ndëgam ku li olof naan boo amul la fa la gën nga am la fa sës, mooy lii rek. Te borom boole ko borom taxaw ma tamit taxaw goo xamante ne fàtte na la ma daan fay, fàtte na la ma daan def. Léegi daal lim taxaw ne mooy rek naa ko fay li nga xam ne moom laa ko yorel, même bu dee damay génn itam, ndax jamono yeeg passé dafa ñëwoon fi pour na naa génn, keroog boobu fi la fekk wuri mi mu ne ma naa génn, ma ne ko bu ma génnee aw ma fu ma jëm, danga may muñal ma xool jaamu Yàlla yi ku ma ci mën a dimbale te Yàlla tax ñi dimbale ma, ndax su ma génnee fi xam naa pour amaat néeg bu mel ni du ma yomb, donte dëkkuwaay bi xat na waaye dina tane ci man te mooy gën a oyof ci man.
Da nga ko ameel ay bor, boru lu
Dama ko ameel ay bor 20,000 moom bu tegalulee moom mat na moom wax dëgg Yàlla, ndax ma gëjee fay ak léegi mu ngi yàgg.
Ndax mën nga ñoo wax fii weer bu jot ñaata ngay fay?
Waaw, 2000 laay fay.
2000.
Waaw, 2000 laay fay.
Nga ameel ko daanaka lu toll ci 10 mois arrière.
Waaw.
Muy 100 000 francs.
Waaw.
Tey ndax néeg 10 000 amatina ci mim réew?
Déedéet, amatu fi de.
Koo xamante ni néeg bi ngay bokk bokkal akus néew, wax dëgg Yàlla pay bi sax woyof na, waaye ku amut loo lekk, amoo loo naan, doo am loo fayee. Tey bu fekkente ni jaamu Yàlla yi seetaan nañu la, amoo loo fayee borom kër gi, ku amul lu mu fayee néegu 2000, ndax su la génnee fii amaat feneen foo dëkk dina la yomb?
Déedéet, du ma yomb moom, du ma yomb di wax dëgg Yàlla, ndëgam ku 2000 di të, te jamono ji nga xam ne fu mu ne nii pantre bu baax sax mënoo ko am 2000, waxuma la ak néeg. Damay ñaan Yàlla rek ak yonent bi mu def sutura, te ñi nga xam ne yéen a fi ñëw ginnaaw Yàlla ma yaakaar leen, ah ngeen jàppale ma ci te Yàlla tax rek ma mun a fay li nga xam ne moom laa leen yorel.
Yàlla suturaal ñu itam ma mun a am lu ma continuer di leen fay rek, ndax xam naa ne fii mooy gën a yomb ci man te mooy gën a oyof ci man. Ndax tey boo fi toogee taaloo, ku dul ku ñëw dugg ci biir kër gi fii du la xamal dara. Waaye tey boo demee bokk bokk ak feneen, loo amul lu ne nit xamal la ko, génn la weer toogee la ko ci mbedd mi. Boo génnee romb nit dootoo amati sutura. Lépp loo xam ne moom nga doon nëbb dina xawee ko ci mbedd mi. Moo tax su ma sañoon daal wax dëgg Yàlla ba Yàlla di ma defal leneen wala di ma indil leneen, fii laay toog.
Ba Yàlla di ma defal leneen wala ba Yàlla di ma indil leneen, am nañ yaakaar ci Yàlla, am yaakaar ci ami internet yi nga xamante ni ñoo lay seetaan. Xam naa ni soxna Ndey Fata Mbàkke Ndindi Actu point net bu déggee lii xol ba dina yëngu, du ko seetaan, du ko muñ. Xam naa ni yaa nday mu Sëriñ Fallu nekk fële ci diwaanu Espagne ak waa groupe Def te Yàlla Tax, bu ñu déggee lii gis seen moromu jigéen bii di dund jafe-jafe yi, rawatina di xiif, di mar, di am lu mu di toog, di am lu mu lekk, bu ñu ko déggee wax dëgg Yàlla duñu ko seetaan. Waaye xam naa ne waa groupe Kaay Defal Yàlla, ñoom mama Yaxara ak mboolem ku nekk foofu ci groupe boobu ci diwaanu Espagne, suñu gisee vidéo bi dégg sa kàddu yi, ñoom tamit duñu ko seetaan. Xam naa ni noonu la ko bonne volonté yépp di yëgee ci yërmande. Kon nag ñoo ngi woote ci ndimbal ak yërmande, kaay leen ñu ànd taxawu yaa Absa mii ci dund, ci lu mu fayal location, waaye ci lu mu demee hôpital, def ay rajoom, def ay analyse am, mën a faj bëtam bi, donte ni sax ñàkk na, waaye mu am loo xamante ni rek soutenir nañ ko akus néew te Yàlla rek tax. Kii day ko jaayante ak Yàlla ba mu am ceeb, am diwliñ, mu wóor ko ni njabootam gi dinañ am lu mu lekk. Jigéen boo xam ne moom moo daan dem di fóoti ngir dundal ak njabootam, mu wax ni feebar bi ko tëral moo ko téye 3 at mënul fóot, demul fóoti, kon njabootam gi di toog une semaine duñu am lu ñu lekk. Moo tax ñaan naa Yàlla sama borom, képp ku gis vidéo bi, képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi, tàbbal ci sa ñaq loo tàmbaleet, Yàlla na ko Yàlla sama borom yeggali. At mi ñu jëm, Yàlla boo ci xiif, Yàlla boo ci mar. Vidéo bii ku ci def sa dërëm, ku ci jaayante sa ceeb wala sa diwliñ, wala nga yëkkati sa alal def ko ci, wala nga jënd sax même bu dee matelas, wala nga fayal ko location, at mi ñu jëm di 2024, ñu di ko ñaanal jàmm Yàlla yépp jàmm. Waaye at moomu Yàlla na nekk atum naataange ak xéewal ci yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel liggéey Yàlla sunu borom bii. Maa ngi woo ki nga xamante ni moo di mama Thérèse Faye, di ci woo ki nga xamante ni moo di mama Ami Ndiaye Alaska, di woo soxna Ndey Faatu Diop, képp koo xamante ni rek bonne volonté nga, mama Faana Ndiaye, kuy bonne volonté rek te Yàlla rek tax, ñoo ngi lay woo ci ndimbal ak yërmande jëm ci yaa Absa ak njabootam gi te Yàlla rek tax. Ñoo ngi dem tàllal Yàlla loxo di wax ne ndax tey bis bii ñu la fi fekk midi jaanaka jot na, ndax ci jamono tey bi am nga loo xewloo?
Déedéet, awma lu ma xewaloo de.
Ndax bi nga xëyee ndékki nga?
Waaw, bi ma xëyee moom ndékki na.
Añ nag moom jàppandi na?
Déedéet, añ de jàppandeegul.
Añ jàppandeegul bokk na ci kàddu yi nga xam ne fu ñu dem nit wax ko rek ñu tàqalikook suñu sago, ndax wóor nañu ni suñu kër bàyyi nañ fa añ. Kon nag amuñu mënuñu, waaye li ñu yor donte ni bariwul, benn 2000 bii ñu yor, wallahi dañ koy yëkkati jébbal ko ko moom suñu yaay ji, tàmbalee ko liggéey Yàlla bi. Maa ngi ñaan suñu génnee yónneel ceeb ak diwliñ, taalal njaboot gi tey ñu añ. Tey bu mu bokk ci bis yi ñuy fande, suba bu mu bokk ci bis yi ñuy fande, balaa ginnaaw suba yal na Yàlla sama borom boole la ak bonne volonté yi, boole ñu ak jaamu Yàlla yi, ñu dimbale ñu, taxawuñu bañ taxaw fii di la wàcceel ceeb, wàcceel la diwliñ, yëkkati xéwal gu bari teg ko ci sa loxo ngir nga mën a dem faju ji, ndax sauver la mooy sauver ak njaboot. Maa ngi ci woo képp kuy yaay, képp kuy doomu aadama, képp ku am xolu yërmande, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Yaakaar na Yàlla, yaakaar na leen, tàllal na Yàlla loxo, waaye tàllal na leen loxo. Jaamu Yàlla ci jaamam ñi, ndimbal ak yërmande jëm ci ki nga xamante ni moo di suñu yaa Absa ak njabootam gi, te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf.